Bu ñu bëggee wax foofu, dañoo bëgg a expliquer li nga xamante ni suñu président Bara moom lay def fii ci koñ bi. Mi ngi def emploi des jeunes, c'est-à-dire jeunes yu bari mi ngi leen di placer fii ñuy liggéey. Ensuite aussi tamit mi ngi def aide sociale. Aide sociale, soo ko déggee, ñun kenn ku ci nekk, chaque jour di nga am facture, di nga am ay denrées alimentaires yoo xam te ni da nga koy bëgg, te moom loolu da koy def à ses propres moyens, à ses propres moyens. Sur la formation aussi des jeunes, il aide les jeunes à trouver de la formation et de les insérer dans l'État. Donc on parle d'émergence. Nous les femmes, on parle d'émergence. Oui, monsieur le directeur des ressources humaines, monsieur Bara Diakhaté, les femmes sollicitent une formation parce que booy xool, jigéen moo yor kër, jigéen mooy éduquer les enfants, jigéen tamit mooy nekk ci li nga xamante ni moom moo mën a développer économie bi. Loolu moo waral ñun jigéen ñu ngi koy woo, di ko lancer appel pour mu jàppale ñu ci li nga xamante ni moom mooy formation des femmes. Ainsi tamit ñu ngi koy woo tamit ci li nga xamante ni moom mooy financement. Financement daf ñuy permettre ñun jigéen ñi, kenn ku ci nekk ngay mën a def say activité. Dans ce cas, di nga mën a soutenir sa famille, di nga mën a jàppale jigéen ñi ci lu baree baree bari, te de ce fait dina baax ci ñun. Ñu ngi def aussi tamit l'accès facilement à la santé, c'est-à-dire ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jigéen ñoo nekk ci kër yi, chaque jour yaa ngi rencontré sa doom day feebar, nga war ko yóbbu hôpital ak yeneen ak yeneen. Donc moom bu ñu jàppalee ci santé bi, ñun loolu suñu avantage la. Raison pour laquelle ñu ko ciy woo pour muy wutal ay li nga xamante ni moom mooy ay carnet mutuel. Donc je ne pourrais terminer mes propos sans remercier très sincèrement notre leader Bara Diakhaté. C'est un leader incombattable. Et aussi, nous remercions son staff qui sont les hommes qui sont derrière nous. Vous êtes très engagés, machallah. Chapeau spécial à vous. Donc, je vais remercier pour ne pas prendre beaucoup de temps.
Daan nañ fi am nag ay yu mel nii, mais da daan nekk rek ay nu mu tuddati, de cancer, don de sang, yooyu lañ daan am fii ci Cité Lamy. Mais consultation gratuite, indil ñu ay spécialistes, ay docteurs yu mag, kenn ku nekk seet fa nga xam ne fa la sa yaram war a dem, nga dem dugg fa seet sa yaram. Guléet ñu am ko, ndax tey hôpital régional bii mi ngi nii suñu wet. Tey boo waree faju, da ngay dem jël rendez-vous, yenn saa yi mu nekk ay rendez-vous un mois, surtout waa ORL, gynéco, yooyu yëpp boo jëlee rendez-vous dana yàgg. Soo fa demee da nga fa yendu, da nga jënd ticket. Tey ñu boole la ak spécialiste, nga ñëw taxaw, ñu seet la, bindal la say garab, seet lañ la mën a may, ñu may la ko, nga dem. Kon mention à Bara Diakhaté, vraiment c'est une réussite totale. Tey jii nous sommes fiers ci li nga def. Vraiment am nañu fierté bu mag tey jii ñun waa Cité Lamy, surtout nag waa koñ bii nga xamante ni fii la juddoo. Te bi mu ñëwee dafa ne li ma bëgg mooy sama koñ nañ gis seen bopp ci man, su paree ñëpp nañ ci gis seen bopp. Ñoo ngi koy ñaanal li mu yéene ci Cité Lamy, Yàlla nag ko Yàlla defal, ndax boobaak léegi mi ngi fiy wane lu leer. Covid bi, Bara tubaab fa kàll la, kër gu nekk dugal na fa ay masque, dugal fa ay gel. Maa ko doon séddale kër yépp. Booba nekk fi sax, yaayam daf ma woo rek teg ni ma Baaraa ko jox waa koñ bi, ma jël ko séddale ko. Korite mu ñëwaat, kër gu nekk dugal fa mbuusu soble, pomme de terre ci wërsëgam. Ku ci nekk da ngay jékki-jékki rek gis mbuus bi tege. Ouverture jot, mu ñëwateeg ñun ay kit scolaire, kër gu nekk ñu dugal fa ay cahier ak i bic, dimbalee ko waa koñ bi. Te bàyyi wuñu, ndax suñu jeunes yaa ngi ci koñ bi, am na ci ñoo xam ne recruter na leen, yóbbu na leen fa mu nekk. Te ñu ngi ñaan Yàlla, kenn ku ci sa wërsëg nekk, Yàlla na nga ko am. Kon ñoo ngi koy ñaanal yokkute, ndax kat bu yokkoo, incha Allah ñun dinañ ci gis suñu bopp. Ñun jigéen ñi nag ñu ngi koy woo bu baax a baax ci financement, mu jàppale ci jigéen ñi, di ko woo ci formation, te am nañ ci yaakaar, ndax ku am oto dugal la ci, bu amee avion dina la ci dugal, incha Allah rabbi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di sant ñëpp ñu fi teew, di gërëm ñëpp, ñu jégalu ci kàddu yi.
Bara dafa am initiative sargal leen, ndax politique moom ku koy def jigéen la ak ay jeunes, surtout nag jigéen ñi. Li ñu gis fi tey dal na xel, parce que bu fekkee dañuy nekk ay ndaw du jug, li ñu am bëri bëriwul, ñuy fexe di leen jàppale à travers les formations, les financements, accompagnement yi. Ak tey li mu def tey à Thiès, mu def consultation gratuite boo xam ne mën naa ne lu historique la dans l'histoire politique de Thiès. Bu dee am na tamit bëriwul, parce que ñun ci secteur de santé nañ nekk.
Xam nañ lan mooy consultation, xam nañ lan la askan wi di daj pour bëgg a faju, surtout bu ñu lay indi ay spécialistes yoo xam ne nii bala nga leen di gis day yàgg wala xaalis bu bari ngay fay. Bu ko mënee def, déployer ay moyens sans accompagnement bu kenn, kon loolu dañ koy saluer. Et vraiment ñun de maa ngi koy tooñ ne ko il faut que ma def lu mel nii Mbacké, waaw, parce que il faut que ñu def ko. Yéen nag dama leen koy gën a dénk parce que ndaw la, Yàlla def ñu bokk benn milieu bu ñuy liggéey, mais du ñu xëy suba ba ngoon te dew ma bureau wala mu ñëw sama bureau ñu toog di wax luy développer Thiès ak Mbacké, mënul nekk. Su fa nekk wala nekkuma fa, bala ñuy tëdd téléphone nañ jokkoo maa ngi moom téléphone. Lu ñuy wax chaque fois nu ñuy fexe accompagner les femmes ak financer leen. Xam naa dana ci wax léegi à travers les formations parce que mi ngi ciy dox. Bu yàggul dara ñu ngi discuter ak waa 3FPT. Ba démb rek am na kilifa gu ma ci dajeel boo xam ne maa ngi moom semaine bi normalement war nañ koo gis pour fexe xool faamu Mbacké ak faamu Thiès nuñ leen di former ci wàllu transformation, wàllu couture, wàllu transformation céréale. Ñu ngi ciy dox bu baax. Ñaanal leen ñu rek loolu ñu mën koo àggale ba ngeen mën a am formation yu qualifié, ñu mën leen accompagner à travers des financements. Fi may daanalee nag mooy sant ko, di leen wax ni ab leader, booy am leader da ngay am xale. Leader moom xale, waaw. Leader moom da ngay wut gone goo xam ne ni da nga mën a ànd ak moom ay at. Suñu yaay yi bu ñu demee ba mëntuñoo ñëw, seeni doom di ñëw. Loolu ngay construire lu solide loo xam ne nii développement quartier bi, développement Thiès, ay ndaw doon ko mën a def. Et loolu nag am nañ confiance ci moom. Doole leen ko jàppale, doole leen ko ñaanal, parce que am na ambition bu yaatu Thiès, waaye rawatina Cité Lamine. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm nag staff.
Ci financement yi, mais boo xoolee statistiques yi, amuñu presque accès, parce que bu ñu génnee statistique dañuy gëm ni des na lu bëree bëree bëri. Moo tax gouvernement yi di instauré ay politique en matière de réglementation, en matière financière, pour mën leen créer ay conditions yu yomb ci ñoom pour ñu mën a liggéey. Parce que Sénégal booy seet genn wàll ñun ñëpp ñu fi dëkk ay jigéen lañ, 51 % de la population. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk xale ñëpp ay 20 ans bëri nañ aussi, parce que l'âge mooy 20 ans la te ñoo gën a bëri. Am na ñu naan 65 ba 70 % de la population. Te sànq chef bi wax na ko, investir ci ay xale mooy loo xam ne moo gën, parce que da ngay investir ci ëllëg. Loolu moo taxoon ñu bëgg ñun tey waxtaan ci loolu. Beneen bi mooy inclusion, ni ñu ko tubaab di waxee, mooy ñëpp ci war a bokk. Jombul yow, jombul Nafi, jombul kuréel, jombul keneen. Loolu la dëkk bi war, ku nekk loolu la sa état waral. Beneen bi mooy équité territoriale, maanaam ki dëkk Mbambara, ki dëkk Thiès, ki dëkk Médina Fall, ki dëkk Cité Malick Sy ak ñëpp ci bokk yem. Ñëpp ñoo war a bokk ci affaire bi. Loolu mooy waral kii di expliquer sànq naan da nga léegi nga ñëw Cité Lamy ñu dëkkaloo ñu fenn wala yu mel noonu, fekk Yàlla xam na ni demu fa. Te bu ñuy xool effectivement bëri na ñoo xam ne am na ay fonctions yoo xam ne mu ngi fi ak yu mel noonu quoi. Parce que mun nga lu nga wër tey nii ba bëri tey nii doo fi gis un DRH, fonction bi Bara occupé mën na am doo ko fi gis. Wax dëgg fi Yàlla rek, dëgg mooy loolu quoi. Man yàgg naa fi, xam naa Cité Lamy, statistique, liggéey naa fi, def naa 10 ans ci région bi. Donc pour vous dire que quartier bi Yàlla am na lu mu fi may ak yu mel noonu. Lan mooy différence bi nag? Mooy ku nekk li nga bëgg ak nga yéene ko yóbbu ko sa koñ, bokk ko sa waa koñ ba def ko mu jëriñal sa waa koñ. Foofu rek la affaire bi ne. Te loolu effectivement Ablaye Ndiaye sama xarit la, papaam gaañu na, ma dem jaale ji ko, mu ñëw yaayam woo ko ne kii de bi ñu nekkee xale ñun bu ñu bëggaan football yi duñu mat.
Boo ànd ak ay nit léeg-léeg ñu am loo xam ni mu ànd ak yëngu-yëngu yu àdduna, léeg-léeg yëngu yi da koy xoromal rek, mënu ki ñàkk. Donc Baye Moussa imam, maa ngi lay jéggalu di sant ñëpp, ndax li tax may wax loolu, lii bi ma ciy dugg, maa ngi ñëw ci nuyoo yi, dama ko bëgg a fermer un peu parenthèse ci moom. Lii bi ma ciy dugg, dama ci waxtaan ak moom. Bi ma koy tàggu, mu ni ma lii bëgg naa nga xam ni Ñu ci bari da ngay dégg bu ñu waxee ñu ne la diw day bu dee politique bu waxee lii du ko def, ndax boo ci duggee di nga dese ak sa ngor. Ma ne ko bu ma ci duggee dinaa sàmmante ak sama ngor dese ak moom, ndax boo ci duggee lépp looy wax nit di nga ko teg ci dëgg. Ma ne ko bu ma ci duggee dinaa def sama kéem kàttan, lu ma wax nit daf ko, ndax boo ci duggee di nga dese ak sa diine. Ma ne ko fu ma mënti nekk ba waxtu julli dab ma, danaa dagg lu may def dem julli ci. Loolu nag bu li fi am léegi xumbute amee mu génn, da ngeen di jàpp ni rek nañ ko teg ci loolu, ndax ci loolu la ñu nàmpal, ci loolu la ñu yar, ci diine la ñu yar. Jàkk ji xam naa am na kersa yi waa gox bi dégg ni buntu këram baaraay ba ci baara la ñuy tëggee, mu yow 5 heures du matin war a nodd ci jàkk ji yee waa koñ bi. Donc maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Odou Sylla, maa ngi lay nuyu di la sant, ndax ci koñ bi nga dëkk suñu borom may la xam-xam, macha Allah. Bi ñu fi limee léegi sa CV, ñi fi nekk ñëpp am nañ mbégte nga bàyyi lépp ak sa jot li muy xat-xat. Barki démb nga jóge Sédhiou, mais nga ne ma Baara ak lu mënti xew ak lu mënti am, lii ma la gis nga di ko def ci gox bi, suñu cër ak suñu wareef mooy ñu ñëw ànd jàppale la. Kon boo ñëwee tey ànd ak Diop, wax na dëgg, 2017 maa ngi nekk ak le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, mu détaché ma woon ma PNDL, programme national de développement local, ma nekk ak le maire de Tassette Mamadou Thiaw. Waaye tey formation bu jigéenu Tassette am ba ñuy gis seen bopp ci liggéey ak di mënal seen bopp, mënal seen njaboot, moom mii formation bu moo ko bind, moo ko def ak ay sil ay dara mi. Kon tey bu taxawee fii dama koy sant di ko gërëm, ndax mënoon nañ ko wax rek mu ni dama jàpp, ndax samedi dafa xat. Samedi tey surtout jub weeru koor, samedi bu bari activité la. Ku ci bàyyi activité mu néew mu bari ñëw teew rek, surtout que jëgmal jigéen ñi, dañ koy sant di ko gërëm ci loolu. Sama yaay yi maa ngi leen di gërëm, awma seen fay. Maa ngi koy wax léegi mère Aïda Gueye bi mu ñëwee ànd ak Tànday Fatou Gueye, ànd ak sama yaay ci kaw. Bi ñuy ñëw di ma présenté, man ko yóbbul naa leen yéen ñëpp natt ba tàyyi. Loolu nag bu amee ñu bind leen ci li ñuy organiser, ñu bàyyi seeni yitte ak seeni xat-xat ñëw. Mère Aïda Sow toog, Tane Maguette Ndiaye toog nii, dama leen di sant di leen gërëm, ndax yéen ak sama waajur la woon démb, tey soog a ñëw. Dafa naa ne bu dara ñaawoon lii tey am du am. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi ba li ngeen yéene ci seen njaboot, yéene ko ci gox bi, yéene ko ci askan bi, yàlla na ko suñu borom matal. Serigne Mbacke Faye, mon frère et ami, le staff de l'hôpital Cheikh Amadou Khadim, moom moo topp ci ginnaaw sama directeur. Dafa naa ne ñi ma xam jege ma yëpp ñoo ngi koy bëgg a miin léegi. Muy ku baax di gor. Dama naan léeg-léeg booy wër gor grand ba egsi ci moom dëppal, ndax gor dëgg moo ngi nii. Ndax bi ñuy ñëw di bokk fi ñu nekk di liggéey, ñu bari jàppoon nañ ni bu ñu ñëwee maak moom, parce que comme ñun ñaar ñoo xaw a nekk ñuy ay jeunes ba noppi nekk ci terrain politique, nit ñi jàppoon nañ ni maak moom dina am tiraillement, parce que fu ay ndaw daje aussi ku ci nekk da ngay bëgg a wane sa leadership, wane sa fugg. Mais beneen bureau bu ma lekkee bureau la, keneen ku añandoog man waxtu añ te du sa te muy ku añandoog man waxtu añ da nga maa fekk sama bureau, mais waxtu añ bu ma génnee sama bureau, bureau am laa añee, wala moom vice versa. Bis bu ne tam ñuy waxtaan ci loo xam ni ndax li may dugg lu ci baree bari, su ma ci amee activité yu baree bari, yokk gi ak wax gi ak dolli xel gi moom mii la. Kon bu ñëwee fii tey Thiès, bàyyi mbiram, bàyyi, xam naa ni démb mi ngi réunion Dakar, am lu mu am Mbàkke, mais dagg depuis 5 heures mi ngi ci kaw toog, woo ni ñii xaritam doomu ndeyam yépp ni leen départ leen Mbàkke ngeen fekk si ma Thiès, man su ma jógee Dakar fekk leen Thiès. Loolu nag bu amee mu ñëw toog fii, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan suñu borom li ñu yéene bëgg ko ànd, yàlla nañu suñu borom jàppale ba ñu réussir loolu. Grand boo amee l'ami de mon ami et mon ami, donc li ñu fi wax léegi ci en terme de formation, Diop dénk naa leen ko moom itam mu def lu ni mel Mbàkke, ndax bëgg naa li ñoo bokk ay ambition, ndax réew mi fi ñu toll ndaw ñu ñooy ànd, on crée des fusions partout, On crée des links partout. Link yooyu mooy tax ëllëg nga mën di puiser fenn di indi sa gox. Loolu nag maa ngeen koy dénk moom. Bëgg naa formation yi ni mel tam, bu ngeen ci paree, bëgg naa ngeen yóbbul ko 90 millions Mbàkke. Sama soxna yi, maa ngi leen di nuyu. Madame Diakhaté, maa ngi lay nuyu di la sant, ndax yombul booy liggéey Touba mu nekk ak njaboot gi, occasion yi rek nga am léeg-léeg pour sant ko, ndax ku ne xam na ni xam naa léeg-léeg di ñenn ñi dañ ni kii ban temps lay def ak njabootam, ndax altine wala léeg-léeg dimanche ci ngoon ba ajjuma ci ngoon maa ngi hôpital su may liggéeyee. Su ma wàccee ajjuma guddi, léeg-léeg laay dem Dakar, samedi laa fay def ci ngoon, maa ngi waat Thiès, dimanche fii laay déparé waat ñibbi Touba. Loolu nag moom bu ko comprendre, dama ko ci sant di ko gërëm, ndax sacerdoce la. Di gërëm ñoom Oumy Bey, Nafi, Ndey Kumba, Maam Fatim ak ñi ma àndal ñëpp. Njaara, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, parce que doo ñu baree bari ci ñi ànd ak man jamono yi ci en terme de responsable, muy ñoom Maodo, ñëpp yaa jàpp seen loxo boole ma ak ñoom. Maa ngi lay remercier di la sant, parce que tey awma lu may wax du bari, ndax lu ci bari Oudou Sylla wax na ko ba pare. Lii dong lañ doon sàkku. Li ñu doon sàkk mooy fexe ba ñi ñu nekkal di gis seen bopp ci li ñuy teg, parce que jàpp naa ni paradigme politique dafa soppeeku léegi. Nit ñi da ngay ànd ak ñoom amal leen njariñ, ngeen ànd dem. Nga ànd ak ñoom amaloo leen njariñ, ñu ne la fa ñukk ni yàq bu naqari, xool ku leen amale njariñ. Et dafa naa ni paradigme boobu la ca am solo, Oudou wax na ko ba pare. Kon tey daanaka damay sant rek, gërëm jigéen ñi, ndax yombul. Démb ñu ngi fi, am na ci ñenn ñi ba 2 heures du matin ñoo ngi fi. Tey ñu xëy def une consultation médicale gratuite avec énormément de spécialités. ORL am na fa, cardiologue am na fa, pédiatre am na fa, gynécologue am na fa, ophtalmo am na fa, urologue am na fa, ay généraliste am na fa, jongal xale yi am na fa. Loolu nag bu ñu suñu boroom suturaale ñu mën ko, ndax dañ naan léeg-léeg peccum liir bu neexee ndey yaa jàpp ca mbagg ya, waaye gor yi ñoo jàpp ci samay mbagg ba mu mën loolu. Sama gars yi lës sax ñu koy waxee, du ma leen lim, ndax ku lim doo juum, waaye da ngay fàtte. Mais may leen moom ma lim Modou Xaar, nekku fi tey, waaye démb ak bërki démb liggéey na fi liggéey bu am solo. Tey ma nga cene ba ci gàmm, waaye xam naa ne fa mu nekk yépp xelam a ngi fii. Ñi ki des du ma tudd kenn, ndax ku ci nekk rek xam nga sa bopp, xam nga li ma seq, xam nga sama diggante ak yow. Fi ñu toog, waa Concorde a ngi fi, waa Mbambara ngi fi, waa Ersan ngi fi, waa Cité Senghor a ngi fi, gis naa waa Parcelles a ngi fi, waa Daaru Salaam a ngi fi, mën naa ne waa commune Thiès Est ñu ngi fi. Li ñu jëm dafa am fu ñu jóge. Dama toog benn bis, ma ne li ma gën a naqari mooy fii kër gi fi laa juddoo, yaroo fi, mais léegi ma def 40 at, boo jógee ci tali bi di ñëw fii amul làmp. Mu doon lu ma metti. Ma xool ni ñun ñu dëkk Cité Lamy, bi ñu juddoo ak léegi, kuy dox à partir de timis da ngay wetu tuurum ndoxu mbedd. Ma jàpp ni nag nit day toll foo xam ni day jël ses responsabilités par rapport à sa cité, day jël say responsabilités. Am na ñoo xam ni ni ko Oudou Sylla waxee léegi, ñu ma ëpp barke, ñu ma ëpp leneen, ñu ngi ci gox bi, mais peut-être configuration bu mel nii permettre leen ñu jàpp ni mën nañu ñoom ñëw activé wu. Loolu nag ñu ni nañu pousse rek, ndax pousse boobu moo ñuy permettre ñëpp gis ni dynamique bi mi ngi dox, ñëpp gis ni am nañ situation boo xam dinañu permettre ñu mën a avancer ngir suñu gox jëm ca kanam. Loolu moo indi lii. Fi ñu nekk, jàpp nañ ni, j'ai l'habitude de dire aux gens avec qui je travaille, li ma gëm, gëwma liggéeyu vertical, mooy mbir mi di jóge ci kaw di wàcc. Man liggéeyu horizontal laa gëm. Li ma gëm mooy dañuy ànd am maa ñu ànd ñàkk. Te li ma gëm mooy du décision du baaraa koy jël, ñun ñëpp ay décider. Démb ba guddi gi ba 3 heures du matin ñu ngi fi. Léeg-léeg ñu wax benn mbir, man leen xalaat leen, su ngeen paree ngeen proposé ma, parce que noonu laa gëm man ci doxalin. Ndax nit ki bu nekkee ci biir doxalin bi dina xam moom bu ñëwee lam ca am nan la koy doxalee. Te dama bëgg itam suñu gox bi ni ñu taxawee Ma xam tey lu baree bari ci réew mi, président Macky Sall daf ko fi, daf ko ci ay financement, daf ko ci ay formation de femmes, daf ko ci ay formation de jeunes, daf ko ci emploi des jeunes. Mais ñu gis ni suñu ndaw ñi, ñu ci baree bari, kenn waxu leen li président Macky Sall daf ci seen gox. Nga xam ne pôle emploi mi ngi fi à côté, mais kenn informé wu leen ci yu mel noonu. Mais ñun, c'est l'obligation, c'est le moment ñu informer ndaw ñi, ñu xam ni lu baree bari président daf na ko fi, et loolu dañu war a ànd pérenniser ko ensemble. Loolu nag day la du laaj yaafuus, day laaj taxaw fulla, day laaj taxaw liggéey. Gox bi ñu dëkk, ay cadre fi dëkk. Li ma benn mag wax ci suba ni ma consultation bii ma gis nga ñëw fi tey, ba ma def juddoog léegi 60 ans, mësumaa gis consultation bu ni mel fii ci école Mor Kane. Bi ma laajee statistiques yi sànq, 1500 nit xool nañ leen tey école Mor Kane sur toutes les spécialités, 1500 personnes. J'ai reçu les statistiques tout à l'heure des médecins ci camion bi ak ci biir école bi. Loolu nag tàmbali la, tàmbali la. Suñu yéene dépassé na loolu. Wax naa ko sànq ci suba bi ñu tegee lii, dafa am ay médecins yu ñëw dëkk ci gox bi ni ma: ñun de, bi ñu gisee nga def lii, bis ni tey bëgg nañu ñëw ànd ak yow, ndax dañoo xamuloon fu ñuy jaar. Man leen commencé leen a réfléchir ci nu ngeen di àndee. Man ak sama gars yi dinaa bëgg naa ñu réfléchir, xool koñ Cité Lamy ak Parcelles, zone bi, fan yan kër la ay mag nekk. Bëgg naa man ak yéen dimanche bu jot ñuy tànn ci biir semaine bi, gars yi dinañ tànn yan kër lañu war a dem. Kër yooyu, bu ñu demee fekk fa mag ña, faj leen, xool leen, may leen garab te duñ joxe dara. Yooyu nag, c'est des ambitions, c'est une vision, te jàpp naa ni jàmbaar amul, ku ñu dimbali rek a am. Te gëm naa ni ñii ma àndal ak ni ñu àndee, gëm naa ni loolu daañu ci àgg. Jigéen ñi, bu leen uudu si la woo altine ngeen yox yoxal. Bi mu waxee léegi, dama leen: est-ce que ñi fi nekk ñëpp jël ngeen seen tur ak seeni numéro de téléphone ak seeni groupement, pour que dès demain ngeen mën a woo ñëpp, pour que bu altine wala xam naa altine day jàmp, mais dans la semaine ngeen xool nan ngeen di organiser woo ba li ñu wax. Ndax kat wolof danaan yàpp xaj bu seddee soof, te nag dootul neex. Te nag buñ la wax mbir, nit bu la waxee mbir mu ni mel, da nga ko koy gën a bëgg, parce que fii ñu toll nag, mbir yi dootuñu ko yeexal, mbir yi dañ koy baral. Yéen a doon laaj lu ni mel, indil nañ leen ñu ni mel, parce que lii sag la. Ñii ñu mel ni nekk ci gox bi, peut-être mi ngi li ma ko wax démb, maa ngi koy ñaanal Yàlla nay këri kër mu mën lu bari ci njabootam, ndax génn na. Mais chaque àjjuma mu ne ma damay ñëw seet si maire bi. Ma ne ko waratu la yem foofu. Léegi dinañ jël madame Aïdara, ñoo ngi lay nuyu, nga booleel ñu ci beneen fan rek. Bu ko defee mu doon 2 fan yoo xam ne ñu koy téye ci koñ bi, parce que dañu soxla ñu mel ni ñoom, dañu soxla génne les cadres de la zone, dañu soxla génne bépp xam-xam boo xam ni nit am na ko te nekk ci gox bi, ñu mën la utiliser mu nekk bénéfice su ñi fi dëkk, parce que loolu rek moo mën a développer suñu gox. Loolu moo mën ëllëg bu ñu naan Almadi Dakar. Man dama jàpp ni Cité Lamy ak Parcelles ak Cité Senghor ak Mbambara ak Daaru Salaam ak Hersent war nañu nekk ay Almadi. Loolu nag li koy def mooy nit ñu booloo, am fulla ci seen zone, am fulla ci seen gox, ñu xool nan la ñuy relever les défis. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye, ministre de l'artisanat. Ce matin il était là-bas, ñëw na visiter suñu consultation bi. Di ko sant, di ko gërëm ci ñëwam, ndax dafay taaral environnement bi ñu nekkoon. Soxna ma maman Maguette, maa ngi lay gërëm bu baax, ndax Maodo Malick Mbaye, sama grand frère, yónnee na fa délégation ak ndox mu baree bari. Maa ngi koy sant ci loolu, di ko gërëm. Boo nga yóbbanteel moo ko ni ko gox bi moom benn la, suñu mag la. Li am solo mooy ànd liggéey pour que nit ñi ñu nekkal, ku ne gis sa bopp ci mbir yi ñu nekk. Loolu nag j'ai l'habitude de le dire, bu la ay nit ti ngombee ngay gis lu seen bët dul gis, boo gàttee xel da ngay jàpp ni say bët ay gis, waaye ña la sa tingom la seeni mbagg di gis. Boo juumee ba ñu teggi la ci suuf, say bët dootul gis, parce que dootoo leen sut bay gis. Maa ngi foofu laay tëjee grand.